Wallahi, daraje Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, réew mi mënu leen koo taal. Ngeen xam loolu bu baax a baax a baax a baax. Ay waay, seet leen Yàlla ci li ngeen di def. Bu jotul, billahi du ngeen am réew mi. Li ngeen di kaas yëpp, bu nekkoon yéen la, du ngeen koo kaas. Bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di génne, bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di génne, bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di rey. Lu 14 doom lañ fi rey ci li ñu xam. Dagg fi loxob gendarme, xaw ma loxo policier, te loxo benn benn baaraam bi sax nit mënu koo jënd original bi. Déedéet, Yàlla rek la ko mën a defal. Man nag sama xalaat rek laay wax. Du dama ànd ak Macky Sall, man Yàlla laa àndal ak yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kii la laa àndal, waaw, kii daal laa àndal man. Waaye man sama réew mi bëgguma ci dara loo xam ne bu ëllëgee dañuy taxaw ñu naan histoire ba fa amoon